Géej Sud. Titre foncier bi ñu duppee 1443 te indi xuloo nag ci diggante ñenn ci askan wa fa nekk ak benn magistrat ba nëgë ni nag mu ngi indi coow. Suñu sukkandikoo ci ay xabaar nag, coow loolu nga xam ne siiw na lool ci département bu Tëngéej, ay preuve nag daal dinay wane ne kii nga xam ne mooy magistrat bi, état bu Sénégal nag moo ko fa daal di jox 10 hectare. 10 hectare yooyu nag daf ko jox ngir daal di koy fay suufam soo xam ne jëloon na ko. Bu ñu sukkandikoo ba nëgë ni ci document yi nga xam tamit jox nañ ñu ko, wuuteek leneen li nga xam ne nag askan ñu ngi koy xamle, magistrat boobu nag daal dinay am di ñu duppee certificat d'inscription et de conservation foncière ak état de droit réel ak li nga xam ne moo ñuy duppee plan cadastral. Bu loolu weesoo tamit, ay xabaar yoo xam ne jël nañu ko ci cadastre bu Tëngéej di ñu xamal ne terrain boobu nga xam ne nag moo waral coow li bokkul nag suuf si nga xam dañu ko yokk ca dëkk ba, nekkul tamit ca dëkk ba. Foofa nag ba léegi ni kenn dëkk gu fa. Lu ni mel nag moo tax ñenn ñi jaaxle lool bi ñu déggee ne lu tollook 800 njaboot dañu leen a jëlee ca Déni Géej Sud. Fan yi nag di ñëw nag lépp dina leer, ndax li nga xam ne mooy waa DSCOS daal dinañu ubbi ab enquête. Procureur bi nga xam ne nag moom la ci waa dëkk ba di tuumaal di xamal nag ne tëjul benn yoon ay buntam ngir nag mën a amal waxtaan ak askan woowile ngir ñu mën cee wut saafara.